Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñi nga am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen saa su ne nuñ koy faral di defee, dugg ci gox goxaat di leen toppal làmb ak actualité ak leneen lu ni mel. Tey nag maa ngi biir Jaxaay, rawatina biir Jaxaay 2, xale bi ñu jàkkaarlool ñu bëree bëri min nañ ko, muy champion di ndaanaan, bokk ci yaakaaru làmb, bokk ci yaakaaru Joxaay yi, muy Sokh bu Jaxaay. Sokh bu Jaxaay nag mbokk yi am na combat dimanche, waaye nag combat bu rëy. Kan moo ko tëgg? Dieye Production. Ñu ngi koy nuyu waale bu baax a baax. Digganteem ak Ahmed Lac Rose, coow li bari na nag, maa la mën mënoo ma, maa la ëpp doole, maay daan. Ma bàyyi ko mu nuyoo mbokk àdduna. Champion, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw Ndiaga Sarr, ñu ngi lay ziar. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, xam nga, di sant suñu ñaar waajur, di bëggee ñu fi teew ñu ñëpp, xam nga, di sant waa Jaxaay bi ma yeewoo.
Mais nu mu demee noonu, baat bi dafa xaw a sedd wala maa la yee wala nu mu demee noonu?
Dañoo nekk si lu leer rek. Waaw, moo tax baat bi xaw a sedd.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, di bëggee waa Morola tamit. Di nuyu waa Morola bu baax a baax. Di leen wax ne comme gàmmu gi le 8 la. Di si woo ñëpp. Waaw, njabootu maam Alpha Thiombane, ñu leen di ziar bu baax. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo seen jiit Thiombane. Waaw, ñuy ziar ñëpp, di leen woo si combat bi.
Ma ñëw fekk la nga toog ak sa gars yi comme d'habitude. Mel na ni saa yoo amee bis, Jaxaay 1, Jaxaay 2 ak li ko wër yëpp dañuy ñëw taxaw ci combat bi. Est-ce que xam nga cofeel gi waa Jaxaay am ci yow ak combat bi lu mu la jaral?
Waaw Ndiaga Sarr, loolu dama si sawar a wax. Gis nga maanaam mbooloo bi toog nii sax, xam nga tey, waaw, di jaala tamit Baye Diouf, yaa mi bu bàyyi ko, di ko ñaan Yàlla ko suñu borom yërëm, xare ko àjjana. Maanaam moom bokk na sax li tax open press defuñu ko quoi, xam nga. Waaw, Jaxaay nag xam liñ ma toppee si làmb ji nii ma jëm nii, xam nga. Di wax Ahmed Lac Rose na waaj ak ay mbokkam rek, man pare naa ak samay mbokk waa Morola ak waa Jaxaay gi yëpp, Jaxaay 2 bi, Jaxaay 1 bi, xam nga. Indi sax su ma limee damay juum. Kër Massar gi tamit, alaaj Paada bi, ñaago bi, Tivaouane Peulh, Kër Mbay Fall, Ñaakorob, Daaru Cubu bi yëpp ñu ngi waaj si làmb ji. Waaw.
Mel na ni daan nga def open press, wax nga ko léegi, da ngeen am dese, loolu moom moo tax tey nga def li nga xamante ni moom mooy point de presse, su ma jumul lool.
Waaw, noonu la demee.
Wàccaay bi daanaka yegg si nañ ci, fan lañ ci toll ci côté préparation yi, ndax def na ay réglage wala fi mu nekk nii da ngay stand by rek ba xaar jour lamb ja ngay génn, wala di nga ko demaat écurie ba?
Non, instant bii nii écurie ba, après si guddi gi sax damay dem yeewaat yaram bi nii rek. Waaw.
Doy la goo ba léegi?
Non, pare nañ li def yee yaram bi.
Laa ilaaha illallah.
Mais pour Ahmed Lac Rose pare nañ lépp. Waaw, maanaam ñun pare nañ le 9. Li ñu war a yóbbu pour ñu daan Ahmed Lac Rose, pare nañ ci bépp côté. Waaw, di waxaat gars yi rek ñu gën a génnaat quoi.
Su ma jumul yaa ngi mujjee bëreeg Mbeng Mboora. Ñu bëri li ñuy faral di wax mooy da ngay bëgg di bëre combat spectacle, mooy waral des fois yenn daan yi ñu la war a daan ñu la koy daan, parce que ñu bëri li ñuy wax mooy ñi lay daan dàq ñu laa bëree. Lan moo tax nga bëgg combat spectacle war a daan jóge fa, mais da ngay nekk des spectacle?
Maanaam loolu yëpp xale la rek. Mooy ne bii yeewu na, bii du yooyu. Bii léegi yeewu na bu baax a baax, xam na fi mu jëm. Ak combat bi fi mu ko mën a yóbbu. Yeah, combat bi lu mu laaj pare nañ ci. Bu dañ doon ñëw yëpp xale jàpp ñu ne xaaral ñu wane suñu bopp nii, xam nga, jéem a jàpp mbër humilier la. Mais bii yooyu duñ si xaar yooyu sax. Di jàpp daal la ñu ñibbi amaat. Mais day pare pour xeex. Waaw, kon pare naa lépp. Waaw.
Kon dégg nga li mu wax, ndax yaakaar naa barki démb def na li nga xamante ni moom mooy open press.
Waaw, na pare.
Samp jaaga sa diggante ak moom.
Moom nee day pare pour teg ay mbayaarkatam pare
1 million la gars yi wax teg nañ ko ci table
bi. Mbayaarkat pare nañ, man ak moom su bëggee sax ñu teg reliquat.
La ilaha illallah.
Nañ njëkkee si man ak moom quoi, met soo paree dañ teg reliquat. Waaw, ku daan yóbbu.
Xam nga bawol bool yi ñoom mbayaar dañ koo mën nag, te li ñuy carte di perte bariwul de.
Bool bool dañ ma amal bor. Te dañ ma koy fay le 9 par force. Neexalu ma leen. Amul leneen lu mu leen di laaj mu ne ngeen waajal Ahmed ñëw par force, man damay fayu li ngeen ma amal, dama koy jël si.
La ilaha
Waaw, ngeen ma amal ñaari bool te dama koy jël si bii le 9 maa ko fa am. Ahmed na la say mbokk yëpp ngéem, dama lay daan. Waaw, si kàttan suñu borom nag.
La ilaha illallah. En tout cas li nga wax ku ko dégg xam ne am na détermination bi nekk ci yow. Xam nga lan mooy indi problème sa diggante ak moom? Parce que boo xoolee yéen ñaar ku ci nekk ñu ngi ko doon doxal yeneen i adversaire, mais dafa mel ni dafa am benn problème bu nekk ci yéen, wala ngeen mës a daanante mbapat, wala ngeen am ñu leen bokk ñu leen daan, ba tax yéen ñaar seen combat ñu bëri jàpp nañ ni mooy grand combat bi. Lu waral loolu?
Waaw, maanaam ñaar combat bañkat la, jàmbaar. Waaw, moom jàmbaar la, dama ko koy nangul de. Mais jour yi dama ñaan moom li mu doon andi bu mu ko changé quoi. Waaw.
Combat bi maanaam mën nga wax ni sax Mbengue Mboro moo ñu boole. Waaw, ni mu demee la quoi, Mbengue Mboro moo ñu boole. Waaw, mais làmb ji ñun soxla la ñun suñu carrière. Waaw, parce que xam nañ fu mu mën a yóbbu quoi. Waaw, te pare nañ ci lépp nag, ci bépp côté. Pare nañ ci.
Ñu gis ci combat bi mu mujjee, même taille bu mel ne yow la bëreel, muy Reug Reug bu Parcelle. Duma ko, jàpp ko, daan ko. Ñi bëri li ñuy wax mooy fi mu jaaroon dong lay jaarat, parce que yaa ngi Reug Reug yéen a bokk benn taille, yéen a bokk benn poids.
Mais maa Reug Reug bokkuñu ba na yem taille.
Mais yéen ñaar a tolloo de.
Ni Reug Reug maa ko dàq bëre fuuf. Amet maanaam yow da ngay xeesi wala lay wax li may ñëw damay bëre si te dama lay daan.
La ilaha illallah.
Waaw. Fu ma la jàpp làmb ji jeex. Wallahi lazim.
Mais Ahmed Lac Rose bërekat la Sokh.
Maa ko dàq bëre fuuf. Amet mënul bëre. Fi mu am fàtt naa foofu noonu, moom li mu am si làmb ji loolu fàtt naa ko.
Ah.
Te leneen ngay bëre di nga gis bëre bu la yéem.
La ilaha illallah.
Wallahi. Pare nañ ci bépp côté nag. Waaw.
Mais kuy contact ak Mbaye Gouy Gui, est-ce que Sokh mën na koo téye?
Man Baye Seras laay contact ak ñoom Mama Lamine, ñoom vite fait. Xam nga, waaw, ñoom Papa Sita. Ñoom laay contact ak. Mbaye Gouy Gui barki Yàlla maa ko dàq bëre. Billahi wallahi, Mbaye Gouy Gui maa ko dàq bëre.
Yaa ko dàq bëre.
Waaw, na taxaw su ma daanee Ahmed moom na jël.
La ilaha illallah.
Mbaye Gouy Gui mënul bëre.
Mënut a bëre.
Non, non, yoruma bëre, gisuma sax bëre bu ma jaaxal si moom.
Mais est-ce que xam nga Ahmed Lac Rose, parce que xool nañ ci ay bëreem toujours saa yi la jàppee ci devanture ngemb daf lay xaajale. Yow gis nañ da ngay bëre deux temps, da ngay bëre tamit ci latéral. Ñu gis yéen ñaar ñu bëri jàpp nañ ni seen combat mun na jeexee ci côté saaku yi. Est-ce que loolu gars yi mën nañ ko xaar wala ci digg géew bi ngeen jëm?
Non, si digg géew bi la ñuy bëre man ak moom. Ñu bëre saako parce que dama ko bëgg a bëre.
Ayca ba tey Sokh, ndax yaakaar naa ni lan moo tax nga jàpp ne dafay xaar?
maanaam bëre bu muy xaar
Parce que ñu bëri dañoo gis ni moom moo la prononce, moom moo la ëpp doole, te ci côté bagarre tamit daf ci avantage wu. Est-ce que tamit loolu yaa ngi koy bàyyi xel par rapport ak adversaire yi nga doon bëreel, yéen ñaar yéen a tolloo taay?
Ndiaga Sarr kooku de wallaahi laa xam nga lan la ma ëppale si làmb ji. Njool njool sut. Billaahi loolu ma ëppale si làmb ji. Maanaam gars yi ñaan moo ëpp doole, mais suñu dalante moo xam ne amul doole. Waaw, man loolu yaakaar yàgg naa ko dégg si làmb. Waaw, adversaire bi daa am doole yooyu man loolu ku si suma si.
Yëkkatil kàddu gi Sokh bu baax a baax. Àdduna ñu ngi lay seetaan parce que open press am nee na xam na li nga nar. Da ngay ñëw pour yooru te boo yooroo di nga xam ne yàpp nga. Est-ce que loolu dégg nga ko?
Waaw, ma yooru, man damay ñëw bëre si. Maanaam sekku moom ay yooru.
Ah, est-ce que du xeex bi nga la jàpp ni ngay daw rek?
Waaw, léegi man xam nga yow comme li nga wax sànq, man sama lamb yi ma ñàkk bi lan moo ma ko ñàkk loo ay sambu jaaga ñëw xam nga.
Bëre spectacle.
Voilà, mais yooyu noonu léegi bëreetuma yooyu, léegi damaa màgg. Ay mag a nekk sama ginnaaw ak ay ndaw xam nga. Ñëwuma fii di saax saaxee sama lamb. Mais en tout cas li ma la wax jàpp ko, damay bëre si te dama lay daan incha allah.
La ilaha illallah.
Soo mënee fàtte bëre bi rek damay bëre si.
Am na luñ ma dee léegi tamit, nee nañ da nga engagé ñaari coach boxe yoo xamante ne yaa ngi def sato une deux def retrait lépp ngir préparation combat bi, lu waral loolu?
Xam nga sooy dem guerre moom sax ngànnaay lépp ngay yóbbu, armée lépp ngay yóbbu, wala nga waajal lépp. Waaw, ñun dañoo waaj lépp te pare nañ. Waaw, looloo am. Waaw, moom lu mu pare rek dina ko fekk.
Lu mu pare rek.
Waaw, dina ko fekk moom.
Dina ko fekk.
Waaw.
Est-ce que mën nañ ci xaar combat bu yàgg? Parce que gis nañ yow say combat toujours du am round observation, arbitre day siffler rek nga def combat rapproché tàq ci kaw adversaire bi jàppante ak moom bëri.
Non, du yàgg. Dañu ma ci loolu laa ko woon, du yàgg.
Du yàgg.
Du yàgg de.
Kon daal mbaaru ku xeef doo gis jël.
Moom su changé wul maninam. Su ñëwee taxaw. Waaw, mun na yàgg quoi, mu ñëw taxaw bañ a bëre. Mais fekkee moom ni mu doon bëree noonu lay andi. Non, du yàgg. Du weesu 2 minutes.
Am na benn boy bu nekk groupe WhatsApp Jàmmaarloo TV, nee nañ dégg nañ taloo entraînement, yaa ngi dugg ci dëkk yëpp pour wàllu ñaan, mais fépp foo dem rek gars yi day mel dañ ne la ah saa waay jiitu na la fi.
Kon ndam li Morola laa ko jëlee.
Morola.
Waaw, bay gaamu ji suba.
Ah, est-ce que njëkku la Morola?
Non, non, foofu sama dëkk la.
La ilaha illallah.
Pour man rek ma war a jàkkaarloo ma dugg fa, jàppal ne nga daan nga sa bopp ba pare.
Parce que ñoom ni ñu waxee dafa mel ni am na lu ñu doon far foofu ci weewu béy de.
Sëñ Jib laay dem suba mu jox ma ndam li ma andiwaale ko.
La ilaha illallah.
Kàttan Yàlla di woo ñëpp si gàmmu gi. Aben maa lay woo si gàmmu gi, dégg nga? Ñëwal si gàmmu gi samedi la. Waaw, di si woo bool bool yëpp ak waa Jaxaay yëpp. Mais maanaam ndam li jël si naa ko. Waaw.
Jël si nga ko. Lan lañ ci mën a xaar ci côté mobilisation ci waa Jaxaay? Parce que bokk nga ci xale yi dëkk fii ñoo xamante ni ñoo ëpp li ñuy mobiliser lu jëm ci wàllu làmb. Lan lañ ci mën a xaar ci côté bi? Parce que sànq ñu ngi may xamal ne lépp loo doon mobiliser bii lañ jàpp ne moo war a gën a mën a raw.
Wallaahi.
Lan lañ ci mën a xaar?
Tey sax avant rouge laa la wax, ñaata nit a ñëw fekk la fële ne la ëpp Ni mu demee la sax billaahi.
Dëgg la.
Waa Jaxaay yëpp ñu ngi waajal le 9 incha allah. Waa Jaxaay suñ dugg see ñu xam ne ñun dañoo soxla làmb ji. Ak waa Morola. Suñ bàyyee ko fii rek ñëw rek dañu xam ne ñun dëkk soxla combat bi.
Lii du combat Sokh kese. Li ma koy bëri moo bëri. Maanaam tey lu mënul ñàkk la sax, mais Ahmed Lac Rose instant wax bi man ak moom sax da ci yem. Waaw, le 9 nag bakkan laa la kar.
Mais Ahmed day wax day jëf.
Waaw, man jëfee, man damaa jëfa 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 jëf ba ñu booye ma jëfkat bi.
Borom jëf jël. Laa ilaha illallah.
Ahmed yóbbu ma si lenn Ndiaye Sarr.
Parce que bi combat bi taxawee maa ngi leen koy wax yéen ñaar ñëpp ne leen combat bi est-ce que xam ngeen fi mu leen mën a yóbbu ci làmb, parce que tey boo xoolee bokk ngeen ci espoir yi nga xamante ni ñu baree baree bari ñu ngi leen di bàyyi xel, est-ce que xam nga combat bi fi mu la mën a yóbbu?
Waaw, xam deeru combat bi xam nañ ko bu baax a baax, moo tax ñu jël ko. Waaw, maanaam moom dafa yàgg si yoon bi. Waaw, ñun dañoo bëgg a yéeg si kaw.
Mais ñaari xale la rek.
Ahmed moo ñu mag si lépp.
Ay morom ngeen waay.
Wallaahi Ahmed dama mag si lépp. Kon bu la waxoon samay morom fii sax doo ko gëm, Ahmed dama mag si lépp. Mais maanaam jour bi ñun lu ñu laaj pare nañ ko si lépp.
Ndeysaan.
Pare nañ lépp. Lu jour si laaj pour am ndam pare nañ si côté boobu noonu. Toog di xaar.
Léegi ban message nga koy yóbbante moom ak ay xaritam ak ay mbokkam ñu dégg ko à travers Jamarlo TV?
Maanaam moom sax daa am foo xam ne dañ ko bokk, moom fi mu dëkk foofu noonu dañ fa yem. Man ak moom ñoo fa yem, moom fu mu dëkk fu muy ngeemboo.
Yéen ñaara ko séddoo.
Raay ba. Xam nga waaw, foofu man ak moom ñoo fa yem, di bëggee waa raay ba, di nuyu Sidi Mbacke. Xam nga waaw, ak Zo Mansour, maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen woo si làmb ji. Waaw, maanaam moom raay ba mu nekk foofu noonu, sama papa ak nii Père Laay ñoom fa la ñuy yeewoo, foofu dañ faa bokk. Xam nga waaw, di woo waa raay ba yëpp si làmb ji, samay mbokk yu fa nekk maa leen di woo ñëpp waaw si làmb ji.
En tout cas mbokk yi mi ngi noonu, tey deful open press, point de presse la def. Xale baa ngi noonu muy Sokh bu Jaxaay. Li ko waral mooy dese bi nga xamante ni moom moo am ci koñ bi, ñu ngi koy jaale waa Jaxaay yëpp yëpp, ndax tamit naqar ak bànneex mënuñoo ànd. Di leen fàttali mbokk yi, combat bi dimanche la fële ci arène nationale, Dieye production moom moo ko amal, muy dox ci diggante Ahmed Lac Rose ak Sokh bu Jaxaay. Sokh, bu ma la nee ñan ngay woo ci combat bi pour ñu jàppale la, lan nga mooy?
Waaw, combat bi may woo monsieur le maire na ñëw na wàcc. Waaw, ñu ngi koy xaar quoi, maanaam ñun ñi war a woo yëpp ñu ngi leen di xaar si làmb ji, te xam naa dinañ si jàpp ñoom Birama Niang, xam nga ñoom Ibrahima Ndiaye. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, xam nga di woo Jaxaay gi yëpp, di woo Morola gi yëpp, monsieur le maire Maguette Mbaye, monsieur le maire Noto Guy Jama.
Sama xarit la, maire Noto Guy Jama.
Maire Noto Guy Jama, ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax. Xam nga di si woo waa Morola gi yëpp, monsieur le maire Yves Lamine Ciss tamit ñu ngi lay woo si làmb ji. Waaw, di si woo waa Morola ku lim juum, xam nga Morola gi yëpp maa leen di woo si làmb ji, di woo waa Jaxaay. Xam nga di woo waa Kër Massar, waa Kër Mbaye Fall, waa Laaji Paate, xam nga waa Tivaouane Peulh, waa Ñàkk, waa Ñàkk Rob, xam nga waa Daaru Jubu, maa ngi woo ñëpp si làmb ñu ñëw jàpp si. Ku lim juum, mais ma bëggoon, xam nga laa bëggoon nga jox am na ni jàmbaar yu nekk fii dañuy sonn.
Ki la gën a jege rek, lan ngay wax ki la gën a jege jarbaat.
Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, Yàlla defal ko jàmm, defal ko waa Jaxaay yëpp, defal ko waa Morolan. Am maanaam bu dee pare moom pare nañu. Di wax Ahmed Lac Rose suñu rakk la, suñu lépp la, ñoo bokk koñ, ñoo bokk lépp. Chaque jour maa ngi koy gis, mais dafa fekk ni Olof Ndiaye ni bu jinne bëggee Dakar ku yëg da ngay daanu. Te gën a jege gën a yey. Kii sama doom la, bu dee benn ndam la, bu kii ñëwee moom mu ñëw kii lañ koy jox. Ahmed Lac Rose day xaar.
Ndeysaan.
Suma rakk la, d'accord, mais kii moo soxla.
Mais Ahmed est-ce que mën naa xaar?
Non, day xaar incha allah.
La ilaha illallah.
Bu neexee Yàlla day xaar de, ndam incha allah rabbi dañ koy féetoo Jaxaay fii ak Morolan. Waa di woo waa Morolan, di woo waa Jaxaay en même temps, di woo waa Noto Guy Jama, di woo waa Daaru Alpha bu baax ci gàmmu gi ñu dem suba incha allah rabbi. Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu dem gàmmu incha allah rabbi, ñu def ñaan incha allah rabbi Yàlla.
Looy wax autorité Jaxaay yi ñu gën a bàyyi xel combat
Waaw, ñu bàyyi booy bi xel rek, tey jàppale ko rek, parce que nit amul lu dul sa gox. Parce que kii bu jugee drapeau Jaxaay lay yëkkati, kon loolu sax la, loolu ndam la, kon nañu jàppale booy bi quoi.
Kontaan naa ci yow. Aca joxal ma Sokh, bu ko defee ñu tàggatoo. Sokh, yaakaar naa li gars yi wax am na solo. Aca ñëwal.
Waa léegi di woo waa Raay ba, Raay ba sama koñ, am naa fa ay Morolande yu bëri ñoo ngi fa, am na ay bool bool yu bëgg a booy bi ndax man comprendre nga. Di woo ku ci mel ni Ndeye Ndour, ku ma Morolan, Abicha, bàyyi ñu kenn, di boo woo góor Yàlla yi fa nekk yëpp, di woo waa bool bool yi, paaka bool bool bi. Maa ngi di woo bu baax ñoom àlla na ñëw jàpp si combat incha allah, Yàlla may ñu ndam bu yaatu si kattanam.
Merci Kontaan naa ci yow, mi ngi noonu.
incha allah rabbi.
Sañ na ko. Ay ca Sokh ñu bàyyi la. Bon, bàyyi gars yi ñu Sokh comme li mu wax noonu dégg nga ko. Ayca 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 ñëwal fi gars yi daanele rek, ñu ngi nekk di woote pour gars yi ñëw jàppale Sokh ndax dimanche la combat bi incha allah.
Ñu ngi nuyu site bi nga xamante ni mooy Jàmmaarloo, ñu ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Di kontaan ci seen liggéey bi ndax déplacé wu ñëw ba fii.
Yombul. Yàlla leen Yàlla fay, def leen tànk yiw. Télé bi Yàlla def ko télé bu mag ci barke Yonent bi.
Amiin.
Waaye di woo waa Jaxaay, ki may njëkkee mooy suñu kilifa yi unité bi di président ASC unité 19 muy Mohamed Ndiaye. Lu ñuy wax rek ci kàddoom lañ koy waxee. Moom mi nga xam ne moo njaboote ñëpp, ñu ngi koy woo ci combat bi mu jàpp ci. Ñu ngi koy woo ci combat bi mu jàpp ci. Kii sama doom la, sama kër la nekk, man la nekkal. Di woo bu baax a baax a baax président Birama Niang, borom Jaxaay, ki nga xamante ne tey mooy sagu ndaw ñi, mooy sagu mag ñi, mooy sagu néew di doole yi fii si Jaxaay. Nu Jaxaay mel rek Birama Niang dugal na ci loxo.
Birama Niang.
Birama Niang ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ko wax suba dem bi dafa war a diis. Dem bi dafa war a fort, dem bi dafa war a neex.
Daa war a yëngu.
Booy bi ñuy waxal rek, booy bi ñuy bëre li ñu koy wax bëriwul. Li ñu koy mën a wax mooy ñun mbëru plateau duñu daan.
Mbëru plateau du leen daan.
Laaj ñu seel bu ndaw, maa ñu laaj ñu ngaala. Maa nga laaj ñu ñi fa jot a jaar.
Dimanche yàggatul de.
Defaral nañ leen. Beneen bi fi may waxee nag mooy.
Mooy fan?
Ñun njabootu Serigne Alpha Thiombane lañ. Ñu ngi woo waa Morola yëpp. Di profito di nuyu ñëpp, di màggal ñëpp ci gàmmu geeg lépp. Di ci woo waa Morola yëpp. Kii njabootu sëñ Alpha la, ñun sëñ Alpha Thiombane rek la ñu am.
Jërëjëf.
Yàlla ñu Yàlla may ndam ci barke sëñ Alpha Thiombane. Di gërëm nag suñu yaay Koumba Diop mi nekk ci kër gi. Di gërëm waa kër gi, waa Unité 19, waa Jaxaay, ñu ngi gërëm ñëpp. Di ñëpp ay see bi ñu ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp. Docteur Mbodj maa ngi lay woo. Docteur Mbodj maa ngi lay woo ci combat bi, xam nga xam naa.
Docteur lu muy def ci combat bi?
Non, dina ci def dara. Docteur Mbodj dina ci def dara. Loolu moom bëgg naa mu gën a dugg, docteur Mbodj.
Jeex na.
Waaw, dinañ si bàyyi def dara.
Kontaan nañ ci yow.
Di jaale nag suñu benn jour bu yaayam génn àdduna, yaay Rama di suñu yaay. Yaay joo xamante ne tey bëggul gis dara lu metti waa unité bi, Yàlla Yàlla yërëm ko. Bu li gën a tax sax defuñu open press bi, loolu si la. Waaw, c'est parce que ñoom dañu bokk si ñun. Di ko jaale Bu Ndiaye, Baye Diw ak seen papa Moussa Ndiaye.
Jërëjëf.
Wasalaam, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Ah.
Ayca, mi ngi noonu. Soq ñu jox la nga tàggatoo, su ko defee ñu bàyyi gars yi doxal. Ñu jox la nga tàggatoo.
Waaw.
Waaw. Bu ko defee
di woo Mutale France, ñu ngi lay woo si làmb.
Mutali, wax nga dëgg.
Waaw, di woo Am Diop, borom Amérique, Am Diop, ñu ngi lay woo si làmb ji quoi, nga jàpp si, xam nga yow kenn du la wax. Di woo mafia kulunaa bi. Waaw, kulunaa yi kenn du leen wax làmb ji, làmb ji seen làmb la, dof yi mag yi ñu gën a. Waaw, di woo kulunaa yi, bu woo mafia poxo poxo bi ak mafia mante mante bi, xam nga, di woo ñëpp seen naa, di woo ñëpp si làmb ji.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Mi ngi noonu, jërëjëf mbokk yi. Kon rendez-vous dimanche la, arène nationale ak Dieye Production.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.